Sénégal mooy réew moo xam ne dangay taxaw ci pénc mi wax sa ay wax mu leer nañ, mu am yeneeni doomu aadama yu jël sa wax jooju di përiñi ko ba waxal la loo xamante si ne mësoo ko wax. Dañuy déglu yenn doomu aadama yi nga xam ne ñoo ngi défendre nomination ndaw si, ni nga xamee ne noonu la ñu détourné ñiy ñaawlu nomination bi, argument yi nga xam ne moom la ñu teg ci pénc mi ngir ne lii moo tax Diomaye wërta nommé ndaw si. Ñoom ni ñu détourné argument yooyu andil leen ay argument yoo xamante si ne ñiy ñaawlu nomination bi mësuñ koo wax.
Ci li ñu wax donc kon bul seet yow ki nga xam ne démb nee na moom projet bi gëmu ko, tey mu nga taxaw ne comme projet bi gëmu ko, mais moom liggéeyalul projet bi, en réalité il travaille pour l'État. Donc loolu nag waruñu ko parce que ça c'est pas la démocratie. Donc li am ba des mooy daal mënuloo tey nga ne kii moom baax na parce que d'accord na léegi ne moom day défendre projet, kene baaxul parce que démb am na lu mu waxoon ci projet. Je crois que loolu du nga xam ne moom mooy doxal réew.
Bu dee képp koo xam ne dafa liggéey ak Macky Sall rek, président Diomaye di ko jël wala di liggéey ak président Diomaye moom, vraiment kon yow yaa ngi si erreur bu rëy rëy.
Liy wone ne seen wax yi tegewul fenn te lii nekkul loo xamante si ne moom la nit ñi di ñaawlu, maanaam ñaawlu wuñ ñu nommé nit parce que kooku xeexul woon, déedéet, loolu kenn ñaawlu ko. Li koy firndeel, Diomaye ki mu njëkk a nommé ci gouvernement am, Macky Sall la àndaloon, ka ca topp bokkul Pastef, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci chef de cabinet am. Ñoom fa njëkk a nommé, kenn bokk ca Pastef, kenn xeexul woon pour projet bi. Kon loolu rek màbbal na seen wax yi. Boo jëlee yenn ministres yi nga xam ne bokk nañ ci ñi njëkk a nommé ci gouvernement bi, bari na ci ay ministres yoo xamante si ne xeexuñu woon ngir projet bi, bokkuñu aussi Pastef, te mën nañ cee lim ay tur. Boo jëlee ku ci mel ni Abdourahmane Diouf, ñëpp xam nañu ko, parti wu boppam la yoroon. Boo jëlee général Jean Baptiste Tine, bokkul Pastef, xeexul ngir projet bi. Ministre de la justice bokkul Pastef, xeexul ngir projet bi. Mabouba Diagne bokkul Pastef, xeexul ngir projet bi, te pourtant yor nañ ay poste te bañ leen nommé kenn taxawul ne ñii lu tax ñu nommé leen. Au contraire, nit ñi dañ doon bég ci jël giñ leen jël dugal leen ci gouvernement bi. Kon mbir mi nekkul ci ay kii daa bokk Pastef wala kii daa xeex ak kii xeexul, nekkul foofu. Mbir mi moo ngi ci dañu woote changement, dañu woote rupture, dañu woote jëfi jële fi jëf yenn yi nga xamante si ne moo tardeel réew mi, te loolu ñu gis ko ci ndaw sii. Ndaxte man bu ñu taxawee naan CVM dafa baax ak nangam ak nangam, am njàng mu rëy la am ak lu kenn xamul, som njàng lu mu rëy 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 nga mën a défendre waxi Adji Sarr bëgg koo gëm, jàpp naa ni yow yaa yées ci nit ñi. Ndaxte soit njàng mu rëy moomu ñuy wax ci yow am na, waaye kon ku mal honnête nga, te réew mi ñàkk honnêteté bokk na ci li ko tardeel. Kon boo jëlee ku mal honnête dégg ko poste, yow li ngay def nii mooy lañ doon xeex démb. Loolu la ñuy xeex, mais nekkul ay kii dafa àndoon ak Macky Sall wala kii xeexul ngir projet bi. Bàyyi leen amalgame yi, bàyyi leen di yàq waxi nit ñi. Genre ñii nag Diomaye bis bu ñu baree sa côté nga di leen déglu, billaahi ci kàmb gi lañ lay dugal, ndaxte duñ la wax dëgg, duñ la wax lu lay avancé loo. Képp ku lay encouragé ci ngay jël sa ay nooni démb di leen dooleel, kooka ma nga lay encouragé pour nga dugg ci kàmb gi. Képp ku taxaw naan la fii nga jëm baaxul, kooku mooy sa mbokk, mooy sa xarit, te moo la bëggal jàmm, moo la yéene ndam. Te ay nit naka la ñuy joxe seen alal, joxe seen der, joxe seen deret, joxe seen temps pour que nga am ndam ci li nga doon wut, nga am nga wut jot ci ndam loolu, ñu yéene la réussite.
Te ñoom xaar ñu benn poste. Gis na yaa ngi wàcc yoon wi, ñu la koy wax. Ñeneen ñi nga xamante si ne démb ak barki démb yéene wuñ la woon dara, ñoo taxawoon di la jiiñ terroriste, di wax loo xamante ne dalay enfoncé, ñooñu ñooy ñëw di défendre sa jëf yooyu. Loolu rek doy na paramètre pour que nga xamante si ne yaa ngi ci erreur. Diomaye, yaa ngi ci erreur. Xoolaatal sa doxalin, xoolaatal sa doxalin, te ngay déglu ñi nga xamante si ne démb ba muy metti ñoo taxawoon. Ñooñu ñoo lay wax dëgg te duñ ci xaar dara. Moytul, moytul, moytul àndandoo yu bees yi.